Jërë ngeen jëf. Binta Camara faatu na. Mboolem yéen kay ñu xëy ndool xëy di ñaawloo ko, naqarloo ko, tiisloo ni mu faatoo. Ubbi L'Observateur, journal bi ne nañu Binta Camara xale bu jigéen la bu dëkkoon Tambacounda, amoon 23 at, doonoon doom ci directeur général bu Agence de développement local di Malal Camara. Moom Binta Camara moom la ñu fekk keroog ci néegi waajuram mu faatu, amee gaañu-gaañu ci kanam gi. L'Observateur wax nañu lu bari ci Binta Camara, mooy kan, fan la jànge, bi mu amee baccalauréat ñëw Ndakaaru doon fi jànge, ana lu taxoon mënu ñukku njàng mi delluwaat Tambacounda. Loolee lépp L'Observateur leeralal nañu ko, ba ci photo Binta Camara sax mi ngi ci journal bi. Journal beneen bu xëy yéemu ci la xew ca Tambacounda moo di Les Échos. Nee nañu xale bu jigéen bi faatu mu di Binta Camara, ca seen kër lañu ko fekk, violé ko ba noppi faat ko. Doom la ci directeur général bu Agence de développement local. Bi mbiri di xew nag fekku fa yaayam, dafa fekkoon yaay ja tukki, ma nga woon ca réewum Chine. Enquête dina kay mel ne ku amee xol bu jeex ci li xew, foo toll di seen baat ba mu ca xëyee. Révoltant, doomi Malal Camara ju jigéen la ñu faat ca Tambacounda. Police scientifique jóge na Ndakaaru, ma nga Tambacounda ngir enquête bi. Waaye suspect numéro 1 ci jamono ji, enquête dina kay nee nañu mooy gardien ba woon ca kër ga, ndax dañoo gis ne moom gardien bi dafa taq maniw. La Sénégal moom xëy indi turu gardien bi ak photom tegal ñu. Nee nañu Malick Diop la tudd, ñu koy woowee Eco. Bi mbiri xewee ci la ko garde corps yu papay xale bu jigéen bi jàpp, jébbal ko yoon, ma nga ñu tëye ci garde à vue. La Sénégal nañu li tax ñu gën ko joxar bi baaramu tuuma moom gardien bi moo di li ndaw si taq moom la taq. La Tribune nañu ci diggante samedi ak dimanche deret bari woon na ci réew mi ci anam yu doy waar. Ca Tambacounda fa la ñu faate Binta Camara gannaaw ba ñu ko violé ba noppi. Ca Yëmbal Sud moom ñaari xale yu jigéen, kenn ki 2 at la am, ka ca des 4 at, ab dal moo daanu ci seen kaw, ñu jaare ca faatu. Ca marché Salañ Salañ ba ca Wakaam ñu for fa néew bu jigéen bu tàmbali woon a yàqu. Ca Yaraax moom dañoo dox ba yem ci benn tànku nit. Réew mi quotidien nañu ci lu matul 48 heures gis nañu ci réew mi ñetti néew yoo xam ne seeni borom ci anam yu doy waar la ñu faatu. Mu di Binta Camara ma ñu violé faat ko ca Tambacounda, seen nas ndaw suñu fekk mu faatu ca Wakaam, ak benn firdo bu ñu fekkit mu faatu ca ab néegam. Vox Populi nañu loolee ma nga xewe ca Daara Jolof, waa ji ci 25 at ca la tolloon. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne ginnaaw Kumba Yàdd tolloon ci 18 at ca Kees, violé nañu Binta Camara bu nuppi faat ko ca Tambacounda. Le Quotidien nañu weeru mai gi ñu nekk mooy weeru tàng jër ci jigéeni réew mi, ne semaine gannaaw la xewoon ca Thiès, lu ne melit xew na ca Tamba. Lii xew ci réew mi fan yi yëpp mu di accident yu bari, L'Observateur xëy na di ca wax. Ubbil yéenekaay bi, journal bi nee nañu àjjuma ji ñu weesu nangoo nañu ci làmmiñu njiital département infrastructure ak transport terrestre ci kanamu ministre maître Oumar Youm, mu ne ci diggante weeru janvier ak léegi 120 doomi aadama faatu nañu ci l'accident, lu ëpp 260 jële ci ay gaañu-gaañu. L'Observateur nañu lu ëpp tuuru, taxaw ci lu ko saafara jot na sëkk, te leen rek mooy mën a tax ñu dakkal jëye yi am ci kaw tali bi, moo di axe routier yi ci réew mi ñu sécuriser leen bu baax a baax ak ay moyens yu jaadu ak i jumtuwaay, maanaam i équipement yi war, ndax liy gën a yokk accident yi ci réew mi ñàkk kaaraange gu am ci kaw tali bi ci la bokk. Dëgg la, takk dere ñoo sàlloo kaaraange gi ak saytu gi ci kaw tali bi, waaye dañu ca wéet, ku wéet xoolaat sa bopp. Direct Info li muy xëy di laaj moo di président Macky Sall li mu bëgg ci réew mi ndax dina ko mën a matal. Li mu bëgg moo di Ndakaaru set, sell, organisé wu ba mel ne Kigali ga ca Rwanda. Yéenekaay bi nañu kii di gouverneur Samb ba mu amee yéene ja, bu ñu ko ca toppoon jàppale ko ca, kon tey ji fu ñu tudd Kigali ci cet tudd fa Ndakaaru. Tambacounda fa la doore woon, fa lay teerale. Ubbi L'Observateur, M Seck 33 at la am, ab ASP la bu dëkk ca Gurel Jaaje ga ca Tambacounda. Yéenekaay bi nañu samedi 11 ci weeru mai ba léegi ma nga ñu téye ca kaso ba, ndax moom ASP bi dafa sàcc xarum jàmbur, rey ko, fees ko, yàpp ko, ñu jàpp ko.